Lu li mag ñi di faral di wax naan ku jur doom sonnoo. Alors ki ñu recevoir nag di Cheikh Ngom. Cheikh, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Tey nga ñëw pour ñu waxtaan tuuti ci hommage bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a delloo sa papa, incha Allah samedi bii lay doon ca Just for You. Yow tam da ngay woy, artiste nga comme sa papa.
Waaw, artiste la moom.
Moo tax nga dugg ci wala da nga ko mën, bëgg ko dog ci dugg?
Salaamaaleykum d'abord, maa ngi siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp, di jiital nuyoo bi ci sama papa Youssou. Youssou Ndour. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm bu wër a wër, ndax dundi noonu ak sama papa rafetoon na trop. Moo waral lii tey. Musique moom daanaka ci laa juddu. Wolof Njaay di wax géwél bu du tëb Waaw, man moom musicien la pur.
doom du tëb doom jëbët.
Waaw, te Baye Fall laa it.
Kese.
Ci laa yëngu.
Wax ñu tuuti ci sa papa. Def na at bi mu demee ak léegi, àddina yëpp di ko fàttaliku. Tey boo fi taxawee bay waaj loo xamante ni moom la ñu koy jagleel, lan nga ci bëgg a wax?
Waaw, li ma ciy bëgg a wax rek, Moussa Ngom moom, li mu def ci musique dafa yaatu. Rawatina Sénégambia. Di fexe di boole ñaari réew yi pour ñu doon benn. Lenn la ci loo xam ne nii neex na ma lool ci lu mu doon def. Ñaareel bi tamit, di ko fàttaliku bi moom ngi gaañu woon le 11 octobre. Mais ñu ngi ko def le 8 pour dabee maanaam weekend bi nga xam ne nii gars yi dinañ mën a ñëw pour teew. Mais incha Allah le 11 man dama koy defal ñaan yi fële Mbacke Kajoor. Ci liggéey bi foofu noonu. Fa lañ koy dooree. Mais Moussa Ngom moom, wax dëgg Yàlla moom, li ma mën a wax ci moom bëri na. Waaye nag daa ma cof tuuti rek di jox nit ñi RV incha Allah Just for You.
Samedi bi.
Samedi incha Allah.
Le 8.
Yeah.
On va revenir ci apparition bu mujj ci Télévision Futurs Médias, Weekend Star la woon daaw ci heure bi. Voilà, mu ngoog Bijou tungu ne du teew ñi nataal. Yaa ko mujjee invité def émission ci jour bi, guddi gi mu tëgg ci juste après spectacle bi rek mu génn àddina.
Xanaa xamoo man Bi ma yeewoo ma gis information bi, dama ne site internet yi nu ñu bonee, jàpp nit ki chaque jour ñu naan gaañu na, gaañu na.
choc la aussi.
Ñii lan mooy seen problème? Jibi ne ma bébé kay xoolaat bu baax, lii dafa mel ni dëgg la de. Ma lire et effectivement t'arrives pas à te dire que c'est possible en fait que nit ki gis nga ko démb ngeen waxtaan, surtout nga poser ko question par rapport ak rumeur yu mel noonu doon am ba mu répondre la ne la man maa ngi fi ba ci kanam. Donc doo xalaat ni loolu yëpp dina ci am. Mu am day bizarre si yow, journée bi yëpp doo xam naka ngay réagir, lan nga war a def, lan nga war a xalaat. Mais bon, dañuy wax ne ku ci nekk sa heure bu jotee rek da ngay dem. Donc di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yi gën a
Voilà. Alors Cheikh, li nga gis noonu, lan nga ciy wax? Parce que suñu yaram daw na. Moom dafa nekkoon artiste boo xamante ni li tax mu neex ma dajale ñaari dëkk, c'est-à-dire mu mosoo dégg Moussa Ngom ni Sénégal rek wala Gambie rek. Moom Sénégambia la doon mës di wax, muy loo xam ne daf ko mus a gëm. Loolu yéen ay doomam, est-ce que yéen a ngi ci ba tey dox ci Sénégambia?
Mouvance Sénégal.
Waaw, Waaw, ñun moom laa la wax rek, Moussa Ngom, man ñu bëri dañ may xool sax di ma jaawale ak moom.
Oui, da ngeen nuroo torop, lu dul nuroo, macha Allah, macha Allah.
Loolu moom incha Allah li moom maanaam li doonoon yéeneem. Moom la suñuy xel di xel ba léegi.
Dëgg la.
Mooy ñu teg am Sénégal bi muy daw ba léegi. Waaw, ci suñuy wax, suñuy jëfin, lépp ñun Sénégal bi rek la ñuy dund. Te tey man gëm naa ne sax fa mu nekk noonu, dina fier si njabootam, ndax ku ma mus a toogal tamit ci loolu rek laay waxtaan ak yow, ndax loolu moo nekkoon bëbëtam, loolu moo nekkoon li nga xam ne ni loolu la bëgg. Diggante Sénégal ak Gambie, mus naa ko piège benn jour. Ma jël ñaari dàllam yi nëbbu ko, jël ko tegal ko sama dàll yi, ne ko: "Papa, wuyul sama yaay." Mais daf ne nii rek xool, xam ne lii du ay dàllam, dafa obligé dox.
Tànku ne.
Tànku neen.
Est-ce que.
Bañ a sol ñaari Loolu lépp mu ngi wane rek ne.
Daal moo ko gënal. Engagement.
Waaw, merci.
Bi ma leen di mujjee recevoir, yow ak sa frère yi, yéen a ngi doon ma wax ne que yéen a ngi doon liggéey ak moom ci benn album boo xam ne da ngeen ci def ay collaboration pour mu génn. Album bi fan la toll?
Ok, kooku sama mag la, ñu koy wax Youssou Ngom.
D'accord.
Youssou, waaw.
Man rakam laa, maay Cheikh. Man maa nekk fii ci daara ji fii Mbacke Kajoor di liggéeyal sëñ bi. Waaye album boobu noonu ñoom ñu ngi ciy liggéey ba léegi. Jeexagul, waaye Youssoufa actuellement dafa tukki.
D'accord.
Dafa nekk ci benn neex ma côté Australie. Fa la nekk di yëngoo, waaye bi ma koy mujjee dégg tamit maa ngi ko doon soññaat ci waar woowu noonu. Ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ci kaw liggéey bi, ñu ñaan rek mu teel a àgg ak jàmm ba réew mi yëpp mun ci jot. Ndax mbir lépp njëriñ la daal.
Est-ce que yow def nga album?
Man maa ngi soog a tàmbali tey.
Yaa ngi soog a tàmbali.
Waaw, tey.
Alors defe naa kon tey la la Sénégalais yu bëri na la nar a découvrir à travers Yeewu Leen. Yaa ngi ak sa guitare. Dañu lay bàyyi nga defal ñu dara. Bu ko defee boo noppee ñu àggali tuuti balaa ñuy tëj. Fàttaliwaat ni samedi bi dañuy rendre hommage Moussa Ngom ca Just for You, mooy scène bu mujj bu mu amal fii ci Sénégambia. Alors dañuy déglu doomam Cheikh Ngom mu am lu mu ñu woyal.
Faal yaram faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Hadimo ya Rasulillah, bur Yàlla, maa ngi lay ñaan Rabbana. Piccam ceeli manam naaw naawul dem ci asamaan, bu demee yeneeni réew nuyul ma sa baay, suuf jooy na ko papa. Jina xombaay yow mi dikkee ci biir suuf, aha. Su demee nil baay, suuf jooy na ko, hey. Baay Musa, papa wetal nga ñoo daddy, sa dem tis na nooy waal ilala yaram faal, baay wetal nga noo. Maa ngi ñaan Yàlla buur ak yërmandeem, Yàlla suuf sedd sa kaw waay. Jaajëf.
C'est vrai que daw na yaram ah. Et en plus yow yaa dàq woy sa papa sax.
Non.
Lan nga doon xaar boobu ba tey? Parce que dëgg la, doomu artiste nga, mais parallèlement talent baa ngi ak yow. Lu taxoon nga toog ba léegi gars yi xamuñu la? Nee nga ma léegi yaa ngi doog a tàmbali, te ku dégg ni ngay jouer xam ni mën nga jouer guitare, mais ku dégg itam ni ngay woyee xam ni mën nga woy, et puis woy bi elle est touchante.
Ouais, elle est touchante.
Bu fi jooyaa.
Maa ngi la koy wax ne la dama nekk ci daara. Man bi ma amee âge de 7 ans, 8 ans la ma sama papa yóbbu ci daara, ci Serigne Babacar Mbow Ndéem. Ma nekk fa di jàng, moom laa gën a féetal ko sama papa. Li ma dund ak moom, dunduma ko ak sama papa.
ak Dëgg la, dëgg la.
Moo ma yar, jàngal ma alxuraan, jàngal ma nasaraan. Moom nag moo ma téye ba léegi. Lii sax dama ko ñaan tey ñëw fii.
Mu digal la nga ñëw tey.
Mu ne ma mën nga dem.
D'accord.
Waaye na nga xam ne yow lii sa bagage la te wàccoo yoon. Waaye nag bëgg naa liggéey, pap.
Waaw, bu la joxee ndigal rek.
Bu ma joxee ndigal rek ma liggéey. Ndax xam naa ne mu ngi fi.
Incha Allah.
Mu ngi ci deret bi. Man musuma jàng li ma yor nii.
Noo def ba mën ko guitare bi?
Àdduna moo may seetaan. Mbiru Yàlla la rek.
Macha Allah.
Sëñ Babacar da daan play guitare.
Dëgg la.
Dañuy toog nii mu ñu sikaral ba ñu dallu.
Ndeysaan.
Loolu nag xam naa ne moom moo ñu topp. Ñu sopp ci nag tuuti rek, xam nga moom saa yu demande voyage bu ñëwee, daal ñuy fàggul guitare indi ci daara ji, ñuy play wantu affaire yooyu noonu. Xam nga understand di play wantu, xam naa nag foofu la suñu borom branché lii. Mais nekkul loo xam ne ni dañ ko jàng wala dara. Sound bi moom dañ juddoo ak moom.
D'accord, mais lan mooy sa mbébét, lan mooy sa objectif?
Bu dee jox na la ndigal, lan nga bëgg a def?
Yeah, of course, man bu ma joxee ndigal, jox na ma ndigal sax, waaye xam naa dafa jotagul. Ndax da ngay gis ne dañuy am ay gan yu jóge extérieur, par exemple ay nasaraan, xeetu demee noonu. Bu ñu ñëwee, man maa leen di entertain foofu Mbàkke Kajoor, play leen guitare, sikaral leen. Sama musique yëpp nag tudd Yàlla la, spirituel.
Macha Allah.
Loolu laay dund.
Très bien.
Waaw, dëgg neex Yàlla, loolu rek laay dund, ndax ci lañ ma yar, moom laa xam. Leneen li ba mu ci bëggee dugal, da ngay cause problème.
Da ngay jaaxle quoi.
Mais nag li may ñaan Yàlla mooy sama papa fi mu yemoon ci musique. Ah, ñun dañ bëgg a def lu ëpp loolu. Te mu ngi ci ñun te dinañ ko def incha Allah, parce que moom loolooy mëbëtam.
Programme bi samedi nu mu dee demee?
Ah, nu mu dee demee, yaa ngi dugg gaal. Ok, samedi incha Allah dinañ am Baye Omar Pène ak Souleymane.
Très bien.
Man nag Yàlla def na te am naa si lu ma si jot a mën nii. Ma ab for quelques Baye Fall nii rek, Baye Fall ndëm. Su ma demee def foofu tamit, jéem a def lu nice, xam nga rek, wan public bi tamit na leen voilà, am na lu fi ne. Léegi nag dama leen di tàllal sama loxo, di leen ñaan rek ngeen fasaale ñu. Li ñuy def nii ñu am ci ndam.
Di nga ci am ndam.
Ndax ndamu Sénégal, ndamu Gambia, ndamu Africa, ndamu wool bi yëpp la. Ñaanal leen ñu rek. Ñu tegu ci yoon, bu soobee Yàlla lépp dina mat ci kàttanu Yàlla.
Dina baax. Moussa suñu Moussa la woon.
Ah it waaw.
Fii la mujjee ñëw balaa dem.
You see?
Bi muy tàggoo àddina fii la jaar.
Dëgg la kay.
Voilà, donc suñu waay la woon. Ñu ngi lay wax bonne chance.
Ak ça.
Cheikh Ngom, samedi rendez-vous donc Just for You. Luy teel a commencé la, hommage bu ñuy rendre sa papa. Omar Pène dina ñëw. Moom it namm nañ ko lool, ñu ngi koy nuyu d'ailleurs, parce que moom ak suñu yaay Banna dañuy seetaan Yeewu Leen ci ndekkikaay bi chaque matin. Et puis Souleymane Faye tamit sera de la partie ak ñi àndaloon ak sa baay bu baax boobu nga xam ne ni Sénégal ñëpp nee nañu xajoon na fi ba ci kanam. Dañu lay accompagner ak parmi woyam yëpp, man benn moom ci gën a neex muy Ismaïla.
Ismaïla.
Waaw, moom laa lay tegal nii, bu ko defee ñu gunge la ko. Et puis jox la rendez-vous incha Allah.
Ak sa jaajëf.
Samedi bu soobee Just for You.
Jaajëf, jaajëf. Ak sa.
Jaajëf Cheikh, kontaan nañu.
Jëf, jàmm xewal.
Tegal ñu ko ak nataalu.